Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy door wax nag ci Serigne Modou Kara Mbacké, borom Daarul Moxti. Serigne Modou Kara Mbacké mu Daarul Moxti, moom Serigne Modou Kara yëkkati ay kàddu jëme ko nag ci ki nga xam ne moo di ex président Macky Sall ba nekk ca diwaanu Maroc, di ko xamal ne ko rek Sénégal def nga fi liggéey bu rëy, maanaam liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Loolee Serigne Modou Kara moo ko daal di xamal ki nga xam ne moo di ex président Macky Sall. Ginnaaw coow lu bëri li nag, mu mel ni rek yooyu audio ña ngi koy daal di partagé ci internet bi, foo jàdd ña ngi cay daal di commentaire. Moom Serigne Modou Kara Mbacké nag yëkkati ay kaddu di wax rek ne Macky Sall seul, maanaam daal Serigne Touba gis na sab liggéey, waaye itam gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci kër kilifa yi diine yi, di ko wax ne ko rek firil fa nga nekk bu baax a baax te xam ne am nga ndam. Yow Macky Sall, moom la mu koy sàkkul moo di rek mu ñibbisi ci réew mi di Sénégal. Moom Serigne Modou Kara Mbacké la mu xam ne moo di Macky Sall ñibbisil ci réew mi di Sénégal, maanaam daal ñëwal sa dëkk investir, maanaam toog te xam ne fii nga dëkk, boo dikkee mën a daal di wan aw yoon ñi nga xam ne ñoo fi daal di nekk, ndax yaa leen njëkk ci réew mi, yaa leen fi jiitu, yaa leen gën a xam prérogative réew mi. Kon ñëwal rek nga teg leen ci aw yoon, gindi leen ba ñu xam fanuy jëm ñoom ñi de. Jamono ji mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne jamono ji ñenn ci Sénégal yu bari ñee ña ngi koy daal di rafetlu, ñee rafetlu wuñ ko, di ca àddu di wax ne Serigne Modou Kara warul wax yooyee kàddu, ndax Macky Sall ku nekk xam na ne moom ñi fi nekkoon sàcc alalu réew mi dong lañ fi nekke woon ñoom ñëpp. Jamono ji tax nag Sénégal nekk ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la daal di nekk ci guddi yu nu toll. Waaye moom Serigne Modou Kara Mbacké mu mel ni daal la mu xamle moo di Macky Sall moom li mu nekk woon ci réew mi rek nekk na loo xam ne lu am solo la, waaye tam moom daal gis-gisam moo di kii di Macky Sall liggéey na fi liggéey bu rëy ci réew mi di Sénégal. Moom Serigne Modou Kara Mbacké tax nag jamono ji waxam joojee daal Sénégal yi ña ngi koy daal di commentaire yu doy waar jamono ji jëm ca mbir moomee. Ginnaaw bi mu génnee di xam ne Macky Sall liggéey na, waaye itam dafa war a ñibbisi ci réew mi, ñii fi nekk mu teg leen ci aw yoon, wan leen maanaam daal jamono ji wan leen aw yoon ba nu xam fa ñuy teg seen tànk ngir rek mën a daal di doxal réew mi di Sénégal. Loolee Serigne Modou Kara Mbacké moo ko daal di xamle.